Nañ bàyyi jooytu yi tamit, bu fekkee da ngaa war a fay. Fayal, fayal rek.
Juriste Cheikh Tidiane.
Soxna Ajoor Ajoor, ziar nañ.
Am na solo bu baax a baax. Bu nekkee da ngaa war a fay, fayal. Bor fay la daal di sant Tra Mohamed Al Habibi. Yow it, ban jàngat nga daal di def ci sortie kii di Aïssatou Diop Fall niki démb, kàddu yi nga xam ne rek jot na ko fa daal di yëkkati?
Waaw, je pense que sénégalais yu bari démb seetaan nañu Aïssatou mu def conférence de presse. Mais man personnellement, je l'ai pas suivi parce que wax dëgg Yàlla, Aïssatou moom intéressé wul. Ay daraam intéressé wul. Mais bi ma xëyee ci suba, laa gis ci quelques journaux ñu wax ci dossier wu 100 millions yi. Ma ne ah là, ça devient intéressant. Ma daal di ci sëgg tuuti xool. Mais li ma njëkk a wax ci sama xel mooy effectivement li juriste wax léegi mooy dëgg. Donc lii moo waraloon mbañeel bi jëmle ci benn leader boo xam ne dafa woote jub jubal ba pare di ko doxee, muy le président Ousmane Sonko. Nga xam ne durant son parcours ci wàllu politique, Aïssatou Diop Fall en tant que journaliste danaan toog ne man neexuma, duma ko invité sama plateau. Biir TFM la ko doon wax. Su ma demee bay invité kenn ci biir sama plateau, Bassirou lay doon, parce que waa man Bassirou daf maa neex, mais kooku moom du ma ko invité sama plateau. Nii la ko daan waxee. Da ngay xam ni exactement kon ndaw si dafa yàgg a dox ci njuuj njaaj. Ci biir loolu xam na ni ku mel ni Ousmane Sonko nekk jël nguur du ko arranger, parce que moom ci yooyu lay dox, maanaam ci diggante xamante naa ak diw, ci biir relation boobu naa jéem a xool nan laa ci mën a gagner dara. Parce que boo ko dégloo démb bi muy wax ci conférence de presse bi, maa ngi koy dégg mu ne waaw, l'ancien DG bu FONGIP xam na ko, bi mu defaree business plan ba pare daf leen ko woon et tout. Après ñoom tamit ñu xool nan la ñuy liggéey ak waa BND, ñu defal ko garantie boobu mu doon wut. Donc ba obtenir ce prêt. Mais da ngay xam ni kon ndaw si moom ci relation la doon dox pour jéem a lijjanti ay propre intérêt am. Ba mu xamee ni lii nii Yàlla dogal na ni Bassirou ñëw na ak Ousmane, intérêt am yëpp commencé yàqu. Mais mu ne naa taxaw jàkkaarloo ñoom xeex. Moo tax discours am démb munu ci génn président Ousmane Sonko, munu ci génn Bassirou Diomaye Faye. C'est très très normal ci ay waxam nga koy déggee noonu. Nga gis ay manipulation ci kàddoom. Mu dem bay jéem a yëkkati yenn kii di wane yenn preuve, nee na bon, c'est des choses yoo xamante ne mënu ko jox journalistes yi. Mais quand même daf ko bëggoon lire, journalistes yi xam ne moom mi ngi en règle. Mais munoo nekk en règle fii ak da ngaa yor xaalisu jàmbur ndey su ta fayoo ko.
Dëgg la.
Loolu moom ndaw si munu cee nekk en règle. Aïssatou, mënoo nekk en règle ci loolu. Mënoo nekk en règle parce que da nga yoral nit xaalis, da nga yoral état du Sénégal xaalis, da nga yoral banque de l'état. Da nga leen yoral xaalis, da nga leen war a fay seen xaalis nga door a nekk en règle. Mënoo nekkee en règle, na ngay nekkee en règle sax? Yow yaa ngi yore, nangu ni man yoreel naa leen. Déjà yow tu l'acceptes. C'est pas des choses yoo xamante ne dañoo xëy créer la ko. Ne la Aïssatou wala par la force da nga ñoo yoral. Amul, du loolu. Yow yaa toog ne man damaa leb. Bay tudd yaayam sax naan sama yaay moom waxoon naa dem leb, xaw ma naan waxi dof. Xam nga da ngay xam ni kon lii maanaam amul benn cohérence. Nan laa waxee ni man maa leb, léegi ñu lay fayeeku li nga leb, nga ne man dañ may jaay doole. Nga bëgg a wéeruwaat ci politique pour jéem a yàq ñi fi nekk, bëgg a jël dossier bi rek def ci parfum politique. Par force daal moom foog ñu xeeñal ci politique ba mu xeeñ. Te yow ba ngay dem lebi, Jomaay faloogul. Ba ngay dem lebi boobu xalaatuñu sax Jomaay dina mën sa nekk président Sénégal. Ba nga doon lebi boobu xaritu Macky Sall nga ak ay gàngooram. Profitoo nga ci ñoom ñi nga xamante ne ñoom noonu lañ daan doxee, parce que système bi noonu la daan doxee entre ñoom. Ñoom ñooy fexe di lijjantente seen biir, di jàppalante seen biir, di xool ñan la ñuy jox dara, ñuy am dara ci seen biir. Léegi nag sénégalais bi nga xamante ne moom amul dara, moom ñu bàyyi ko fële. Bu defee demande FONGIP, FONGIP du ko faale. Mais c'est parce que Aïssatou Diop Fall la. Parce que Aïssatou Diop Fall la, bu dugalee dossier am dañ ko koy jox. Yow Ndeye Astou boo ko déposé woon duñ la jox. Man même chose, juriste même chose, wala balaa nga cee jot di nga daw a daw a daw, di nga sonn balaa nga cee jot. Mais bu dee ñoom dañuy user ci seen relation pour jot ci yenn affaires yi, muy ay privilèges yoo xam te ne dañ ko yombaloon rek. Léegi nag tey Yàlla dogal loolu jeex, état bi dafa soxla xaalis. Sunu xaalis fu mu nekk dañ koy jëli. Boo ñu yorelee 49 millions, soxna si, bu dee am nga ay mbokk, demal lijjanti xaalis bi nga fay ko. Soo mënee nag nga négocier, parce que tamit banque am na négociation.
Mën nga dem toog, mais porte presse, jéem a jël dossier bi, politiser ko, wax ci Ousmane Sonko, wax ci Diomaye, loolu taxul yow suba bu ñu xëyee sommation yi day xëy di ñëw. Message de rappel day ñëw. Munoo mucc ci loolu. Te boo dof dof loo nag ba justice dugal ci loxoom moom, mooy nag mooy li juriste wax ne mooy fi mu toll nii affaire day gën a doy waar ci yow. Day gën a doy waar. Donc pour éviter situation bi dégénéré wu, soxna si, demal nga waxtaan ak gars yi. Négocier, dugal ne leen lii mën nañu ko moratoire, négocier, bu ñu d'accord ngeen signer, ngeen avancé. Mais taxaw ci pla ci kii rajo yi ak ci télé yi, def sa porte presse, tudd Ousmane Sonko, boo yaakaaree da ngay tudd Ousmane Sonko mooy tax gars yi ragal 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 dellu ginnaaw ci dossier bi, déedéet, du demee noonu de. Non, du demee noonu. Il va falloir que nga xool yan méthode ak stratégie nga war a jaar ba génn ci lii ci lu mu gën a gaawee. Sinon rek prison ba nga jëm, fay mbaa tëdd prison comme say morom, incha Allahu rabbi.
Waaw. Am na solo bu baax Tra, comme ni nga ko rek daal di waxee, amatina solo sax lay daal di waxati. Donc ñu addu rek jëm ci beneen ponk, juriste Diouf Cheikh Tidiane, bu ñeel li nga xamante ne rek mooy bataaxal bu maître Ciré Clédor Ly daal di xamle ni ki démb. Moom nag moo fi waxoon ni révolution du dîner de gala moo fi dikkaat. Addu rek daal di jëm ci interpellé daanaka le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak élimaanu joriñ gi di Ousmane Sonko, waaye it daal di def ab taxaw seetlu bu baax a baax a baax ci yoonu Sénégal gi ak yoonal gi nga xamante ne fi ñu tollu tembe ñi ngi ci kawam. Waaye it ñu daal di gis bale boo xamante ne dañ ko daal rek daal di jox, mu mel ni bale googee, juriste Diouf Cheikh Tidiane, mooy li ñu soxla lool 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 ci réew mi. Waaye nag fa mu gën a insister daal bokk na ci li nga xamante ne mooy justice bi ak ni nga xamante ne noonu lay daal di doxee.
Oui, soxna Ndeye Astou, mu nekk un cri de cœur bu jógee ci maître Ciré Clédor Ly, ñëpp xam ko, muy fervent défenseur bu projet bi, nekk avocat bu mag ci réew mi ak bitim réew yëpp. Donc ba fan yi sax gisoon nañ ko ci cas Juan Branco, ñoom ñoo porté woon combat bi foofu ca France, foofu ca Paris. Donc démb ñu gis mu def benn communiqué bu gudd laa la wax, bu gudd, post bu gudd la def. Donc di ci wax par rapport ak justice bi ni muy doxee, par rapport ak système bi, pour leeral xamal ni système ba léegi mu ngi fi. Effectivement wax na dëgg, système ba léegi mu ngi dund. Démb ñëw na ci point yu bare bare bare, mais jàngat bi nga ciy am mooy fi mu doon insister carrément mooy justice bi. Justice bi, parce que moom ci wàllum justice lay yëngu. Donc di insister par rapport ak dérive yu bari yu fii am te du am sanction. Lu bari dafay xew te du am sanction. Day mel daal même pratique yi doon am ba ñu doon xataraayu di xeex pour mu jóge, pratique yooyu mooy continuer ba léegi. Da ngay gis ne parce que mu ngi insisté ci cas Pape Malick Ndour. Wax na ci fay donte tuddul turam, parce que lii naa ko ba mu jeex, tuddul turam, mais ñëw na ci. Nga gis ku yëkkati kaddu yoo xam ne daanaka sax mën nga ko jàppee apologie bu coup d'état. Kaddu yoo xam ne nit ki day défier état, kaddu yoo xam ne nit ki dafa bëgg créer, n'est-ce pas, un gouvernement de transition, te ba fi ñu toog dégguñu benn yoon sanction dal ci kawam. Donc ci ban état lañ nekk? Ban état lañ nekk? Parce que cas Pape Malick Ndour bi bokk na ci li gën a inspiré, n'est-ce pas, maître. Bokk na ci li gën a mën a tax mu def poste bu ni mel, parce que bu doon kaam amaana sax poste bi mën na bañ a am. Wala bu fekkoon automatiquement ki ñu woowee procureur autosaisir na, donc yu bari du am. Mais gis nañ ne loolu mu ngi xew keroog, tey la mercredi. Ba léegi dégguñu benn yoon ñu ne procureur, vendredi la xewoon, ba tey mercredi dégguñu benn yoon procureur autosaisir ci dossier bi.